Ko Modou mi ngi ñuy pressé. Dafa am kenn ci boroomi xam-xam yi ku ñu teg loxo, ndax moom itam dafa génn rebondir ci kenn kàddu yi ki ñu dippee Bah Diakhaté, di activiste bu bokkee ca APR, mu di imam Cheikh Tidiane Ndao. Alors tey lañ ko teg loxo, naka nga jàngatee tam loolu?
Waaw, li may njëkk a jàngat, li ko jiitu ñaan la, ñaanal ko Yàlla mu génn ci xat-xat yi mu nekk.
Amin.
Ak it def témoignage ci moom. Boroom xam-xam bu mag la. Du ko ndaw ci xam-xam. Jàngalekat la. Te gindi na ñu bari, jàngal nañu bari, yee nañu bari, bégal nañu bari. Depuis muy nekk rajo Dunia ba tey. Gannaaw loolu ci la ñuy sukkandiku. Suñu mbokk pas-pas la. Suñu mbokk naataango la ci woote ci wàllu Yàlla. Ba noppi nekk suñu soppe ngir wooteem ci wàllu Yàlla ak pédagogie bi ko Yàlla defal. Ñu ñaanal ko Yàlla génnee ko ci xat-xat yi. Mais bu ci génnee jàmm, na moytandiku déggee ay xibaar ci ñu mel ni kam wax ne fa la déggee. Loolu rek laay wax. Ku nekk ci bërëb boobu nag amul loo yaatu di ko conseiller pour ne na ko bàyyi xel. Baat bii rek laa ci wax bu gàtt bi. Ndax nag damay yàgg di wax ne man du ma tiire ci ambi ci nu mu tuddati, ci oto buy def néew.
Waaw.
Corbillard du ma ci tiire. Koo xam ne mi ngi nekk ci nattu, doo bàyyi ba mu nekk ci nattu nga nekk ci ginnaawam naan noo fii ànduma feek moom ak fëleeg nangam nangam, non, du ma ko def.
Danga koy gind daal.
Li ma ko mën a ñaanal mooy mu génn ci xat-xat yi. Benn baat boobu dong laa ci mën a teg ne commentaire mooy bu ci génnee, bu mu dégloote ay information ci ku mel ne kam tudd ne la mu wax ca kooku la ko déggee. En tant que nitu diine. Loolu rek laa koy ñaanal Yàlla bu génnee ci xat-xat yooyu. Buy jëlee xibaar mu jëlee ko feneen fu bokkul ak ni ñu mu tudd ne foofu la jëlee xibaar. Waaye Yàlla na ko Yàlla génnee ci xat-xat yi ba mu génne ci delluwaat ci ay njabootam te bañ faa delluwaat.
Amin, amin. Oustaz, amoon na solo.